Ay secret, wérgu yaram, xaalis, nguur la bokk xam-xam. Tabbil ci Majmahun Nurayni, njariñu àdduna ak alaxira, les bienfaits du monde et de l'au-delà. Ngeen di ko ànd ak Serigne Modou Lo Assirou fii ci chaîne bu mag bi di ASG Production.
Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ci kàddu gi Sëriñ Modou Assirou ci seen YouTube bi ñu tudde ASG Production, ci téere bii sëriñ bi tudde Majmahun Nurayni. Mais ñu ngi woon ci juróomeelu jataay bi, tey ñu dikk ci juróom-benneelu jataay bi, muy sixième partie bi. Mel ni bi ñu mujjee nag waxoon nañ fi lu am solo. Dañoo waxoon ne uhi sukuma bi kalimaatillahi tammaati min kulli saytaanin wa hamma min kulli xaynin lamma. Uhi sukuma bi kalimaatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli xaynin lamma. Uhi sukuma bi kalimaatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli xaynin lamma. Ñu wax ne baat yooyu ñu ngi ko jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan ci aare ak njabootam, waaye tamit ñu ngi ko jële ci sunnas Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, waaye ñu dellu ko jëlewaat ci sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan ci aare Hasan ak Useynu, waaye Seydina Ibrahima daan ci aare tamit Isxaqa ak Ismail. Waaye tamit lu mel ni lépp loo xam ne tooke la, wala lu mel ni jaan ak jiit ak bët bu bon ak làmmeñ ak lépp lu lor nit, baat yooyu su ko nit ki day jëfandiku mën naa mucc ci lu mën a doon. Moo tax ñu indiwaat ko ngir njëriñ lu ci nekk. Ñu ne képp koo xam ne jàng na ismu arraqibu, turu Yàlla wi ñuy wax arraqibu, képp ku ko jàng juróom-ñaari yoon te jàngal ko xele wala waa këram wala alalam wala lépp lu mu bëgg Yàlla aaral ko ko rek, ci kàttanu suñu borom Yàlla dina ko ko aaral insha allahu taala. Mooy baatu arraqibu, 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 arraqibu bu muy juróom-ñaari yoon. Képp koo xam ne jàng na turu Yàlla wi ñuy albarru, nga jàngal ko xele bu ndaw te ñaan ci kàttanu Yàlla, nee na lor du ko jot mukk ba fekk muy mësër. Képp ku jàng albarru juróom-ñaari yoon jàngal ko xele, dina mucc ba fekk muy mësër, dina mucc ba fekk muy mësër. Yii yëpp doon yu am njariñ yoo xam ne mat naa bàyyi xel. Bokk na ci li nga xam ne tamit képp ku ko def mucc nga ci sawara insha allahu taala. Loolu loo xam ne ci ay xadis yu wér lañ ko jële, mu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy képp koo xam ne jàng na isna asara alfan, 10,002 ci bismillahi rahmaani rahim. Su koy tàmbali nag day tàmbali ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, jàng 10,002 ci bismillahi rahmaani rahim. Waaye nag su ko tàmbalee bu dogee, su ko dogee day tàmbaliwaat. Kon day mel ni ci benn jataay lay jàng 10,002 basmala, te mooy bismillahi rahmaani rahim, Muy 12 000 bismillahi rahmaani rahim. Képp ko jàng ci benn jataay rek, sa yaram araamal na ci sawara. Soo ko defee dana am malaaka moo xam ne dana yëgle ci asamaan si, yëgle ci suuf si, yëgle ci suñu boroom ne diw mucc na ci sawara, jënd na àjjana ba moom ko, jënd na àjjana ba moom ko. Bokk na ci lii tax tamit nit mucc ci mbugalum bàmmeel mooy nga bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci lii tax nit mucc ci mbugalum bàmmeel tamit mooy nit bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bari na ci ay riwaaya ay nit ñoo xam ne bi nekkee ci àdduna di dund, xañ na seen dund sax daanaka jaamuñu woon Yàlla dëgg-dëgg noonu, waaye bari lu doon bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax biñ faatoo, biñ leen gisee ci seen bàmmeel, ñu mucc texe texe goo xam ne texe gu kawe kawe la, gu yéeme goo xam ne jaaxal na nit ñi. Mën nañ ci tudd gu mel ni Xasan radiallahu anhu ak Xasanul Basri yu bokk na ci, ak Seydina Omar ibn Xattaab ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci saaba yi ak nit Yàlla yi. Bi ñu faatoo gis nañ leen ci seen bàmmeel ñu mucc mucc gu kawe gu am wàccuwaay, te li leen ko may mooy bari gin bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nani sawar tey bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay mbooloo ci saxaaba yi ak mbooloo ci ay nit Yàlla ñu ràññeeku ñoo xam ne gis nañ leen gannaaw bi ñu faatoo ñu mucc mucc gu kawe, te ñu ngi ko amee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi wax naa fi ne bëri nay façon. Sallallahu ala Muhammad am na, sallallahu taala alayhi wa sallam am na, allahumma salli wa sallim wa barik am na, allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman am na, allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit am na. Kon yu bëree bëri la yoo xam ne dana tax sa dund ci àdduna barkeel, sa dundu njaboot barkeel, sa alal barkeel, sa bàmmeel yaatu, te soo faatoo di nga mucc mucc gu leer, te di nga texe texe goo xam ne texe gu am daraja lay doon. Bokk na ci tamit li tax nit mucc ci sawara, wax na ne saa bu nit jàngee xul huwallahu ahad 40 yoon rek, saa bu nit jàngee xul huwallahu ahad 40 yoon ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan laa nihayatan laha kama laa nihayatan li kamalika wa hadda kamalihi habibika alfan. Julli googu saa bu ko nit jàngee 1000 yoon tamit, 1000 yoon nga jàng ko ko, moo xam danga koo jàngal kuy dund wala nga jàngal ko ku faatu, kooku loolu mën na koo fidaaw, maanaam musal ko ci sawara, tàbbal ko àjjana. Xul huwallahu ahad 40 yoon, wala nga jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan laa nihayata laha kama laa nihayata li kamalika wa hadda kamalihi habibika. Ñu baamtu ko, allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan laa nihayata laha kama laa nihayata li kamalika wa hadda kamalihi habibika. Nga jàng ko 1000 yoon, mooy 1000 fois, moo xam kuy dund wala ku faatu, soo ko jàngalee dana mucc ci sawara insha allahu taala. Wala 40 xul huwa allahu ahad ba mu jeex, boo ko jàngalee ku faatu, loolu mën naa fidaawu nit ku faatu. Kon day mel ni mën nañoo taxaw foofu rek ci juróom-benneelu jataay bi.
Ci kàddu gi Sëriñ Modou Assirou la woon ci seen série bi ñu tuddee AIC Production. Ñu wax ne asiru maal abrari xiina asiru wasannan xidda ani hunaka asiru xoyaara xusara lisaatine wal xawa wa inni la rabbi xasi jalla asiru asiru ila sil barri wal baxri abidan wala su ilal fujara awda asiru alaman bi xajjana minhum munsilan sala taxisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.